Pour le moment fii mu toll nii, ni mu danger sax kenn mënulu ko misaal. Ndax man de gis naa loo xamante ne jàppoon naa ne réewu Sénégal tollu fi. Gis naa loo xamante ne jàppoon naa ne réew mi tollu fi. Amadou Sall, doomu président de la République, démb ci guddi ci VDN bi laa ko romb, ci kaw VDN bi. Est-ce que Sénégal xam ngeen ni ndekete nervi yi Amadou Sall di fay bari na ci ñoo xam ne duñu ay sénégalais, bari na ci ñoo xam ne wolof sax dégguñu ko. Te firnde si may wax di ko ci indi mooy nervi yooyu, barke Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, ñi ëpp ci ñoom ci mbedd mi la ñuy fanaan, ci mbedd mi, barke Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci mbedd mi la ñuy fanaan. Boo ñëwee ba ci VDN bi, en face Sen TV, en face Sen TV, boo ñëwee ba tolloog Sen TV, melal ni lu koy romb, boo ci angle bi am na benn étage bu weex bu nekk foofu bu rafet nii. Étage boobu xam nga boo ko continuer tuuti am na benn banque bu lay féete sa droite. Banque boobu boo fa taxawee wëlbatikul nga jàkkaarloo en face ak côté Liberté 6 bi, maanaam nga jéggi VDN bi, di nga gis benn immeuble bu mag bu ñuy tabax foofu te eggul. Amadou Sall sa guddi fa lay gaare nangami 4x4 yu bari. Am na benn waay boo xam ne foofu lay ne, bu ñëwee moom lay jox xaalis, jox moom lay yëkkati xaalis jox ko, dana fa taxaw lu yàgg. Waa ji moom mooy fay nervi yi, dañuy jël taxi di yéeg di wàcc, yéeg di wàcc. Am na ñoo xam te ay moto la ñuy indi, buñ leen fayee ñu dem. Am na ci ñoo xam ne foofa la ñuy fanaan, foofa ci kaw ci territoire bi foofu. Doo leen gis nag ndax foofu dafa lëndëm, mais boo rombee oto di nga gis mbooloo mi moom taxaw, di nga xam ne fii am na lu fi ne. Mais yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laa lay waatal ne la foofu la ñuy fanaan, ñoom nervi yooyu ci mbedd mi la ñuy fanaan. Te man kenn nettaliw ma, kenn nettaliw ma, maa ci teg sama bët bii gis Amadou Sall bët ak bët, barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gis Amadou Sall bët ak bët